Kon salaamaaleykum mbokku daayira Touba Ñaani, waa Tanzir TV ñoo fiy jaaroon tey bëgg a fësal seen waxtaan ci waajal bis bi. Yéen naka ngeen waajale màggal Daaru Tamsir gi ak bi ngeen yegsee ci bis bi, ban taxawaay ngeen ci am? Looloo taxoon tey ñu ne nañ fi jaar xool jëwriñ yi, ndax fu ñu ci jaar rek ci daayira yi, jëwriñ ji bu waxee rek day yóbbaale ñëpp. Benn jëwriñ nag bu waxee yóbbaale na ñëpp. Loolu moo tax tey ñu jaar fi laaj leen seen taxawaay ci bis bi, laaj leen bi ngeen agsee ci bis bi nan ngeen def, laaj leen yan nisar ngeen am pour beneen yoon suñu waajalaatee màggal Daaru Tamsir naka ngeen ci bëgg a taxawee bu leen fi Yàlla bàyyee incha allah. Kon sëñ Moustapha dafa mel ne jëwriñ wala jox kàddu gi, kon dañ lay jox nga feeñal sa waxtaan, feeñal li ngeen nisar, feeñal li ngeen ni ngeen ko waajale ba ni ngeen ba fii ngeen toll tey nii ci bis bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Ñu koy Tanzir TV, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne sa tur ak sa sant. Ñu ngi leen di balaax di leen balaax di wax ci turu suñu président. Ñun moom mën nañ ne mag ñi ñooy suñ lépp. Wax dëgg Yàlla doole bu ñëwee ñun ñooy ndaw ñi, ñun ñooy jëf, mais mag ñi ñooy xalaat. Lu mel noonu benn mag bu baax dama ko waxoon, mu ne sëñ Moustapha da leen ko mos a wax ay ndaw ndawi jumaada, mu ne leen bu ngeen àndee ki mag da ngeen di bàyyi mag ñi di xalaat, yéen ñi Yàlla may doole ngeen di liggéey. Léegi ñun ñu it noonu la ñuy doxee. Wax dëgg Yàlla mag ñi it cër boobu la ñuy jox. Wax dëgg Yàlla jiital nañ ñu ci liggéey yëpp. Wax dëgg Yàlla ñoom it amuñu seen fay, ndax keroog ba ñu sëriñ bi sosloo suñu daayira, ndax fekkoon nañu nekkoon ci daayira mu sosloo ñu daayira, ndax kenn ku nekk boo sañoon sa alal boo tëbee da ngay ñëw tibb, doo xaar di wala ngay ñëw di ñaan. Dañoo dajale ñuy alalam, mu jël baykaab mii di suñ président mu teg ko suñ kanam nañu topp leen ci ginnaawam. Te lim fekk ne bi mu koy def wax dëgg Yàlla xamutoon ne sëñ Moustapha defoon na ko jëwrin jumaada, moom bi mu nekkee jumaada moo jiite woon donga yëpp. Kon mel na ni bu sëriñ bi ñëwee jël ko tegaat ko suñ kanam te fekkewutoon bi ko sëñ Moustapha def, dañuy xam ne foofu xijaaba moo feeñ foofu. Te wax dëgg Yàlla ni mu taxawoon jumaada ba mu fay nekk ca daara ja, ñun dégg nañ ay maanaam nam fa nekkee woon nekkin wu rafet ak dal gam fa nekkee woon it noonu lay doxale ca suñ dëkk boobee. Même Touba Ñaani gee mu nekk mooy chef du village ba. Wax dëgg Yàlla waajuram moo ko nekkoon Baye Dame Gueye, ba mu fa jógee moom la fa sëriñ ba teg. Am nañu ko fa mag, waaye nag wax dëgg Yàlla moom it ma ngay diisoog ñoom. Moom li muy wax ñun maanaam la muy wax ñun dal na suñu xel, ndax mag ña déggal na leen. Maanaam moo tax ñun ñi di ndaw ñi suñ baay ya fa nekk dégg moom mi déggal na leen, moo tax ñun ñii lu mu ñu wax dañ koy déggal. Te ni ko Cheikh Moustapha tege woon jumaada mu nekk jëwriñu daara jooja, sëriñ bi ñëw def ko jëw mu nekk suñ jëwriñu daayira, nekk suñ président, nekk suñ chef du village, loolay dal na suñum xel. Wax dëgg Yàlla amul wenn doxin woo xam ne si ne wu ñaaw la wum doxale ca dëkk ba, moom ñam fa nekkal ñëpp lu rafet la fay doxale. Daayira ba buñ ca nekkee it lu ñuy encouragé la ñuy def, ndax maanaam ku la jiitu cim néeg moo lay wax ni ngay toogee. Te nekk na nit koo xam ne si ne du la jëw, loo xam ne si ne luñ la war a wax la da lay woo ba nga ñëw mu woo yedd la ci. Lépp loo xam ne si ne loo manqué la, boo xam ne si ne motul du la ko waxee ci biiru nit, daf lay woo ba nga ñëw mu wax la ko, wala mu woo la téléphone am na mu waxee ak yow. Te maanaam ñun ñi mu jiitu it luñ koy mën a noppale te dimbale ko mooy di jubal, ndax mënuñu fu sëriñ bi ñëwee muy dem dañu kalaamee ak moom, kon du rafet. Kon ñun liñ koy mën a dimbalee ba sëriñ bi du ko yedd wala bu ëllëgee du ne ko sama njaboot gi nii nga ko yore woon, ñun noonu lañ koy mën a dimbalee di topp ci ay ndigalam. Même ma ci wàllum daayira bi it liggéey bi wax dëgg Yàlla dafa jël lépp teg ko suñuy loxo, nañu yéen a koy liggéey, yéen ay def lépp, ñu nit ñu koy def ni mu waree ba fuñ ci toll. Maanaam lu ndaw ñi wax sax daa mel ni loolu lay def. Man dañuy dem ba ñun dama leen la neen baykat mii de buñ ko toppee mën nañ koy gaañ te du ko xam, te duñ ko xam, ndax moom daal nuñ bëggee rek noonu lay doxale. Wax dëgg Yàlla magi daayira bi ñëpp noonu lañ taxawee, ñu baax lañ, sant nañ bu baax. Wax dëgg Yàlla am nañ kilifa yu mot kilifa. Ñun kay li ñuy ñaan Yàlla buñ mujjee puso bi mu réer, Yàlla dimbale ñu bañ dem ba maanaam taxaw seen taxawaay ci seen wet. Buñ demee ba mënatuñ ba nekk mag, ñu maanaam fañ bëggoon yoon wi àgg daal ñu yóbbul leen ko fa. Loolu mooy suñ mébét. Yéen it am nañu cant lool ci yéen.
Wax dëgg Yàlla, lii day gën a miinalante taalibe yi, ndax bu ngeen dee dugg kër gu nekk ngeen dugg fa, daayira bu nekk ngeen dugg fa, dëkk bu nekk ngeen xamanteek ñoom, dana tax jokkalante beeg wàllum daayira yi seeni diggante yi gën a mën a nekk, gën a kii daal amuk jaxasoo. Ndax wax dëgg Yàlla daayira yi bëri na, mais ñu bëri xamante wu ñoo ak ñoom. Wàllum fédération bi it moom it wax dëgg Yàlla lu baax la, ndimbal la. Ndimbal la ndax maanaam day boole daayira yi pour ñu xamante. Lii ngeen di def it wax dëgg Yàlla lu rafetlu nañ ko, am nañu cant ci yéen. Yàlla na leen Yàlla ak sëriñ bi fay ci barki Sëriñ Touba Mbacke, barki Xaadim Rasul.